Benn waxtu ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd bi ak ñun. Xibaaru digg bëccëg yi, ponk yi ci gën a fës bokk na ci dal bi màbboon fële ca Médina ba faat ñaari nit. Inspection générale du bâtiment am na équipe bu mu yebal foofu ngir ñu càmbar dëkkuwaay boobu. Ñu jàpp ni ca Médina daanaka lu toll wala sax lu ko ëpp 50 ci ay bâtiment ñu ngi ci yoon ngir daaneel ko. Tey jile di bés bi ñu jagleel àdduna wërngal këpp xeex hépatite, ñu dem daje ak benn waay suy dund ak jàngoro boobu, waaye bu ñuy dul faral di gis la ñu koy duppee hépatite delta. Mu ñuy wax ci jafe-jafe yi muy dund saa su nekk, rawatina ci faju bi nga xam ne dafa cher loolu. Fatou Kiné Dem daje na ak moom, ci kanam tuuti lay doon. Chauffeuru taxi yi boo moyul ëllëg ñu wàcc seeni woto bañ a dawalati, bokk na ci li ñuy sàkku yoon def liggéeyam wala ñu leeral faatu benn ci seenub naataango semaine gi la weesu ginnaaw ab xeex. Mbootaay bi ëmb chauffeuru taxi yooyu bëgg itam ab doxalin bu bees ci anam yi ñuy defee transport routier fii ci réew bu Sénégal. Alioune Tine li muy naqarlu mooy ñàkk débat, waxtaan bi ñu nemmeeku ci pétrole ak gaz ci campagne électorale bi, rawatina ci homme politique yi. Mbootaayam di Africa Jom Center ak Oxfam am na campagne bu ñu amal mu yitteel programme bi ñuy duppee yóbbalu député. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree fële ca Médina ak dal bi fàqoon daanu ci ay nit ba ñaar ñàkk ci seen bakken. Démb la xewee woon. Tey jilee inspection générale du bâtiment am na équipe bu mu yebal foofu ngir ñu càmbar dëkkuwaay bi, xool lan moo ca tukkee. Buñ ca noppee dina am ab rapport bu ñuy tënk lépp lu ñu fa nemmeeku, jébbal ko kilifa gi. Ñu gis rek ni ci xibaar yi ñu jot ci mbootaay boobu ni fii ci Sénégal daanaka lu ëpp 1500 ci ay bâtiment màgget nañu loolu ba boo moyul mu daanu ci kaw nit ñi, te lu jege xaaj bi ñu ngi fii ci Ndakaaru. Ca Médina moom ëpp nañu 100. Te ñu dégg ci inspecteur bi ñu dénk bâtiment, inspection bâtiment kon ne lu ëpp 50 ca Médina ñu ngi ci tànk ngir daaneel leen ndax màgget nañu loolu, ngir ñu bañ a indi ay loraange ak njombe niki bi am démb foofu ca Médina. Tey jile 28 ci weeru juillet mooy bés bi ñu jagleel xeex hépatite ci àdduna wërngal këpp. Mu di ab buntu ngir ñu dem wax wala boog ngir ñu wax ci nit ñi dund ak jàngoro boobule. Ñu daje ak benn waay, moom li mu am ci hépatite nekk na luñ dul faral di gis, ñu ngi koy duppee hépatite delta. Mu di ab jàngoro boo xam ne ngir mu faju nekk na lu méttee métti, faw mu génne koppar gu bëri. Fatou Kiné Dem ak Alioune Diagne dem nañu daje ak moom.
Atum 2018 waa jii dey du ko fàtte ba mukk, ndax lii ñu toftal ci noppam mësu koo dégg. Feebar ñu ni ban hépatite delta.
Dama doon def par hasard analyse rek, après si lañ ko détecté. Après bi ñu poussé les analyses, si lañ dem ba xam ni c'est une co-infection, maanaam hépatite B la ak delta bi.
Xel ma dem mu jaxasoo, àddunaam mel ni luy tukki.
Je me rappelle très bien, ajuma la woon, ma julli ajuma ba pare ñëw jox ko docteur bi, docteur lieutenant colonel Ibrahima Diallo. Bi ma ko joxee mu ni ma effectivement hépatite delta la. Boobu moom bi may ñibbi dem naa ba yegg kër ga, xaw ma fu ma jaar, parce que pour man c'est la fin du monde.
Beneen jafe-jafe muy fu mu jëm, ndax lii kuy dund ak moom ku ne coono dikkal na la, di fay koppar yu am solo sax nag taxul nga mën a dékku garab yii nga xam ne njëg yi foo ko natt weesu na ko.
Garab gi ñu ko doon jëndee à 75 000 francs la boîte chaque semaine. Ñu dem ba ci biir ñu yokk ko mu nekk à 81 000 la boîte chaque semaine. Déjà loolu boo ko estimé te war nga jël entre 48 ba 96 doses, soo ko calculer au bas mot day nekk entre 7 et 15 millions.
Ci ñaata diir?
Ci diiru un an ou 2 ans.
Paj mi diis na, teg ci yenn ci garab yi di faral di manqué, ngay mujj sax nag di toltolaan.
Au départ dama jël samay propre moyen, terrain jaay ko, leb banque Ensuite ay nit ñu baax fekk si ma ci, d'abord ci sama famille ak aussi ay nit ñi nga xam ni dimbali nañ ma te xamuma leen sax. Te présentement ni may waxee ak yow nii, garab gi amul ci hôpital yi, amul.
Xayma gi, 100 boo jël ci askanu Sénégal, 85 mës nañoo jànkonteel ak doomu jàngoro ji. Li ci am kay mooy dalay dugg sa soldaar yaram xeex ko ba daan ko, mbaa doomu jàngoro ji mën la.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme. Tey di bés bi ñu jagleel xeex hépatite ci àdduna wërngal këpp. Mbootaay bi ëmb fii ci réew mi dawalkatu taxi yi ñu ne ëllëg boo moyul ñu bank seeni yoxo, bàyyi volant bi, wàcc ci tali bi. Mu di benn semaine ginnaaw ba ñu faatee kenn ca ñoom fële ca Bourguiba, ginnaaw benn xeex bu mu doon amal ak dawalkatu moto. Loolu merloo leen bay futtu ñoom dawalkatu taxi yooyu. Beneen càkkutee fi tam buñ jagleel ci kilifa yi mooy ñu xoolaat yan anam la ñuy defee la dem beeg dikk bi di doxee ci tali bi. Reportage Abi Faye, Ismaïla Fall.
Ayu bés gannaaw ba ñu faatee Mamadou Diop di ab taximan, ay ñoñom ñoom ne mënatuñu benn yoon, mer ba futt la ñu def ci kaw autorité bi. La ñuy bëgg rek moo di mbir mi na leer nañ ci seen bopp.
Li ñu gën a métti mooy tey état bi ba léegi dégguñu leen ci dara, te bu fekkoon ne nit ki dafa demee ci beneen façon demin ba boobaa ñëwaat, mais nit ki nga xam ne dañ ko rey ci liggéeyam, jàpp naa ne suñu ministre de tutelle wala directeur transport heure bi waroon na fekk ñu dégg leen ci mbir mi parce que.
Fédération nationale bi ëmb taximaan yi ñoom ci seen bopp ne faaw rek ñu gàllankoor dem beeg dikk bi ci ajuma ji.
En tant que organisation, ñu bind suñu déclaration de marche pour saisir préfet de Dakar pour jàpp amal benn manifestation. Leen taximaan yi, incha Allah, danañu wàcc ci tali bi àjjuma bi di ñëw 11h ci rond-point Jet d'eau. Mooy xam nañ ne lii métit bi foo ko takk passé na ko, te it li ñu war ñun en tant que koo xam ne dafa jiite mbooloo mooy fexe ba mbooloo mi ñu mën a exprimer seen mécontentement.
Ñu ne dinañ jébbal ab mémorandum, waaye tamit di woo seen jëwriñ kii di Mansour Faye, moom mi nga xam ne dafa niru ku leen tànkamlu, ñu ne ndax campagne électorale bi.
Daaw jéeg rek am na benn taximan bu ñu fi door pistolet boobu ba léegi dëgg-dëgg amuñ ci mbégte ci nu mu doxee. Donc lii nii nag franchement dañu bëgg ñu jël ci ay responsabilités yu mat sëkk, li ci yoon war a def mu def ko. Te bu ñu jógee ci loolu aussi ñu essayer régulariser transport, surtout transport urbain bii nga xamante ne ci la ñu ko muy taxi.
Taximan beneen bu ñu faat ci yoon bi bu weesoo Tamsir ca weeru décembre ga ñu génn. Fédération bi la mu gën a bëgg rek moo di ñu gën a xoolaat anam ba nga xamante ni dem beeg dikk bi fii ci mim réew seen digganteeg ñi di jakartamaan yi ngir dëkkin gi ci tali gi gën a mën a yomb.
Ca Mbour, xàll wa jëm ca route nationale ba dem ba ca hôpital ba nekk foofu, daanaka liggéey bi door nañ ko, waaye 2 weeru retard lañ ci nemmeeku. Loolu ña cay jëfandikoo tali bi am nañ ci mbégte bu baax a baax. Ca jamono jooju, ca Malicounda moom am na ñetti village yu ñu defaral ab poste de santé, mu di lu bëri loo xam ne askan wa ba faree foofu ñu ngi ko doon jàmbat fan yii yépp. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Mujjanteel ga liggéey yi nga xam ne dafa jëm ci tali route nationale hôpital Mbour tàmbale nañ ko.
Tali bi moom lañ mënul woon tëj 4 mois, moo taxoon si diggante bi il fallait que si usine ba ñu defar li ñuy wax les préfa, mooy accotement yeeg yeneen ak yeneen yëpp, ñu defar ko si usine bi ba nga xam ne dañuy ñëw rek lal tali bi si 2 weer, ñu jébbal ko sunu taximaan yi, jébbal ko tata yi, jébbal ko particulier yi, jébbal ko waa quartier bi, jébbal ko ambulance yi, jébbal ko malade yi.
Ci Malicounda ñoom ab poste de santé Saly Aérodrome la ñu daal di dalloo, di ab bërëbu fajukaay yi nga xam ni ñetti village mën nañ ci ñoo faju.
Poste de santé bi tollu lépp ci 30 millions de francs CFA entre bâtiment bi, clôture bi ak équipement bi. Donc muy joyau boo xam ne bi wax dëgg Yàlla population bi soxla nañ ko. Donc ñuy wax rek lancer un appel à l'ICP, aux populations, pour que ñu téye ko, parce que poste de santé tabax ko c'est une chose, mais mu dox ba nit ñi bëgg faa dem tamit, loolu mi ngi dépendre ci ni ñu ko téye. Donc ñoo leen di appeler à ce que ñu téye ko, téye bu baax, téye ko na mu waree pour que poste de santé bi li tax ñu tabax ko ñu gis njëriñ bi.
Ñuy jëfandikoo tali hôpital Mbour bi di rafetlu ndorteelu liggéey yi. Yëg-yëg bi ni mel la ñu dëkkee Saly Aérodrome, Carrefour Malicounda am ci seen poste de santé bu bees bi nga xam ni am na seen bërëb boobu.
Ca commune bu Diofior itam am na koppar gu takku, 500 ci ay millions yu ñu génne ngir defar ay yoon foofu. Benn bi Programme national développement local moom moo ko financé, ba ca des Fonds d'entretien routier autonome di FERA. Ñaari yoon yooyu dinañ tax ba gën a suqali diwaan boobu di Diofior, rawatina ruqe gi mu ruqe ci yenn village ya ko wër. Aminata Goudiaby, Abdou Karim bi.
Benn ci piste de production yooyu nga xam ne moom la ñu tàmbalee defar bi foofee ca commune bu Diofior, ne ñu guddaayam toll na ci 5 kilomètre. Dina lëkkale nag village bii di Ngariñ ak itam Diofior, te loolu day tax dem beeg dikk bi gën a yomb ci commerçant yi nga xam ne ñoo jóge Diofior léeg-léeg di dem Ngéeñeen.
Mooy la piste de production Diofior Ngariñ, piste bu 5 kilomètres la. Di dafay désenclaver Diofior complètement, parce que Diofior dafa fermé wu. Désenclaver Diofior ak Ngariñ, Ngariñ boo xam ne pratiquement toolu Diofior yëpp Ngariñ la ñu nekk. Dafa relier Diofior ak Ngéeñeen, te xam ngeen ne marché Ngéeñeen pratiquement chaque mercredi ay centaine centaine ñoo jóge Diofior di dem Ngéeñeen.
Ay engins ak itam yeneen i matériel ñu mobiliser leen ci kaw taw bi ngir rek tàmbali liggéeyu beneen piste bi nga xam ni moom moo nar a dox diggante Diofior ak village bi ñuy woowee Roox. Roox nag ci commune bu Djilass la bokkee.
Muy lancement piste Diofior Ro, mu nekk distance boo xam ne 1 kilomètre 800 la. Financement bi FERA moo ko joxe. Ku dëgg FERA mooy Fonds d'entretien routier du Sénégal. Yàgg na di ko xaar. Su nawet jotoon, pratiquement kenn mënu jaar fii, yëpp day fees ndox.
Roox nag ab dëkk la boo xam ne nii ña fa nekk lu ci ëpp ay nappkat lañu, te léeg-léeg dañu daan am ay jafe-jafe ngir jaay produit yi.
Donc le produit halieutique yi nga xam ne moom la ñuy produire chaque jour, la majorité fii lañ koy jaayee, fii lañ koy écouler. Donc su piste bi paree, dafay tax accès bi gën a yomb, parce que fii nii c'est une piste latéritique. Su tawee kenn du fi mën a jaar, donc nit ñi dañuy am difficulté pour def le déplacement d'un village à un autre.
Youssou Diom mi maire bu Diofior jàpp ne piste de production bi dana tax ba koom-koom gi gën a yokku ci diggante commune yu Diofior ak itam yu Djilass.
Mais village bi nag dafa am importance Diofior, mooy parce que c'est la partie maritime de Diofior. Mën naa wax ne ñi xam ne ñooy def pêche, ñuy def pêche, mën naa wax mbaal, la plupart Diofior la ñuy jógee di dem Ro di def foofu seen napp. Nappkat yi xam ne ñoo nekk Ro, chaque jour dañuy dox seen tànk ñëw ba Diofior pour jaay seen jën. Kon piste bi piste boo xam ne piste bu baax la, piste de production la.
Liggéeyu ñaari piste yi nga xam ne moo dox ci diggante Ngariñ ak Diofior ak itam Diofior ak Roox, ne ñu liggéey bi ay weer rek lay durer. Ñi ko xamle ñooy entreprise bi nga xam ne ñoom la ñu sant ñu def liggéey bu ni mel.
Ca Diourbel moom, askanu Fintel ci ay Fintel Somb ci ay jafe-jafe wala njàqare la ñu nekkee jamono ji, ndax ci diwaan boobu nekk ci commune bu Ngoye nat ña fay yeewu amuñu courant, amuñu poste de santé. Ndaw ñi itam daanaka saa yi ñu xëyee ba jant soo dañuy toog, amuñu xëy. Ñoom ña fa dëkk bëgg ay saafara ci ni mu gën a gaawee, muy ay joytu ñu dénk Babacar Diouf. Soxna Khady Fall moom moo wax ci seen tur, moom moo jiite groupement jigéen yi nekk foofu. Ñu déglu ko.
Dëkk bi lim gën a ñàkk fi mu ne bu ñu yeboon tey ne courant la moo ñu fi gën a itteel tey, ak jàppale soni Fente Somb yi ak jigéeni Fente Somb yi. Loo de moo ñu gën a itteel, ndax jàppale boo xamante ne mooy sun formation yi nga xam te ak sunu kii yi ñu wut ba pare te mënunoo fexe ba mu dem fenn. Dañ ñoo formé, macha Allah, am na ay récépissé, macha Allah. Te fi mu ne tey mel na ni ñun daanaka rek mënunoo dem fenn, ndax boo amee formation te amoo marché, amoo kii bu la yóbbu, day xaw a doy waar.
Amu leen case de santé.
Am ñu case de santé fii ci Fente Somb gii, amuñu case de santé, case de santé amu fi. Fi mu ne sax bu ma yeboo ne benn matron amu fi. Waaw, ñu bëggoon nag koo xamante ni nii dañuy tàggatal ci ndaw dëkk yi, mu dëkk fii ci Fente Somb gi, taxaw waa Fente Somb.
Ñu dellu si Ndakaaru, wax ci jàng beeg njàngale mi. Xaj na mës ngeen a dégg école boobule ñu naan Jazz School. Groupe scolaire boobu daaw ci BFEM bi ak baccalauréat bi zéro admis la amoon. Ren jile mu mel nag yëf yi dafa soppeeku, ndax booy xool ci bac bi daanaka 100 boo jël 60 ya am nañu. Bu dee BFEM bi, 100 boo jël 80 ya. Ak jiite école Jazz boobu ne loolu moom mooy tontu gi ci ñi ko doon jokkar bi daaw. Oumar Mbow, Abdoulaye Anne.
Ginnaaw génnum résultat final baccalauréat ak premier tour BFM bi, élèves yi jékki-jékki daje ci seen biir école bi di Jazz School, ñépp di sant borom bi.
Alhamdulilah, un poids de moins.
Vraiment contentement rek.
Mu doon ab ambiance bu neex lool ak ouf de soulagement. Émotion yi daal di mélangé wu kon.
Ginnaaw ab année bu particulière la.
Malgré wax yi ñu doon wax yépp fii que école Jazz School amul jàng, élèves yi duñ jàng, dañuy taxawaalu, préjugés yu amoon yépp, problème yi amoon yépp, voilà, ñu wane ni carrément que fii am na jàng. Xawoon naa metti tuuti ak problème yeeg wax yeeg yépp.
En plus am nañu ay prof yu baax, ay prof yu am qualité, am prof yoo xamante ne élève lu mu war a am rek jox nañ leen ko, alhamdulilah.
Bi kontaan lool, mu mel ni nag xoolu Jazz dafa féex lool ginnaaw résultat yi.
Baccalauréat bi, majeure partie terminale bi ñëpp am nañ. BFM bi, moitié bi presque ñëpp am nañ. Donc dem ba école boo xam ne élève première day présenté wu di am bac, donc ça c'est une grande école. Nous avons résultats.
Pourcentage bi nga ne?
Bac 60 %. Waaw, BFM moom am nañ lu mat 80 %. Waaw, BFM moom majorité bi yëpp jàll na.
Yile résultat nag, bu ñu sukkandikoo ci Jazz, dina rek daal di tëj ay gémmiñ yu bëri.
Metti woon na trop daaw, jàppal Jazz, indil Jazz Sénégal, ñëpp di yàq der. École bi dañ koy tëj, jël diaboliser ñii war lu nekk def nañ ma ko ba ma ne woon man sax damay tëj école bi. Tey jii Sénégal ñëpp a rus, képp ku yàqoon deru Jazz School, gàcce suy rayee doo fanaan.
Jazz School ak ay élèves am yi nga xamante ni daal di nañu admis ba pare ñooy dellu di ñaanal élève troisième yi nga xamante ni fi mu ne nii dañoo dem ca second tour BFM bi.
Parce que dama leen dugaloon seen bopp ne c'est ma dernière chance, soit ça passe ou ça casse.
Oxfam ak Afrikajom Center am na benn campagne bu ñu initié, ñu duppee ko yóbbalu député fële ca Ndar. Alioune Tine bañ fa tolloo, li muy naqarlu bu baax a baax mooy li ñu gisul ay débat mu yitteel gaz bi ak pétrole bi ci langum politique bi jamono ji. Te ci gis-gisam loolu moom moo waroon a nekk li gën a fës ci waxtaan wi jamono ji ak ni mu amalee solo nit ñi, rawatina ci campagne bi. Moom Alioune Tine la ñuy déglu ci micro Ousseynou Diop.
Te tey boo déggee waxtaan bi nga xam ne mi ngi am ci campagne électorale bi, kenn waxul pétrole, kenn waxul gaz. Te liñ ci am bare na bare boo xam ne booy xool ñi nga xam ne dañu ni Cosmos ñoo am 60 %, ñii nga xam ne mooy entreprise Timis ñu ni moo am 30 %, ñun nag 10 % lañ am. 10 % yi ñu ne contenu local. Waaw, léegi contenu local li nga xam ne mooy territoire yi, mooy localité yu mel ni Ndar, booy xool prévoir uñ ci dara. Waaw, loolu nag il faut ñu waxtaane ko ba nga xam ne bu ñu fekkee ne jël nañu di exploiter gaz bi ak pétrole bi, mu bañ nekk li ñuy am muy ay musiba, maanaam pollution environnement bi. Te impact bi ñu wax ko waxuñ ko dana am, c'est au large des côtes de Saint-Louis foofu.
Mbootaay bi ëmb ñi bay mboq fii ci réew bu Sénégal jot nañu lu toll ci 1000 tonnes ci engrais, waaye dañoo jàpp ne loolu dafa yéex a ñëw. Daanaka béy wéy na mbuus ndax jamono ji nawet bi sori na loolu. Ki jiite fédération boobu moom moo ko wax ginnaaw ba ñuy dajeek benn politicien bu nekk foofu ca Dinguiraye. Pambay Diaw, Fally Gaye.
Ba nga xamante ni nag nawet bi tàmbali na lu yàgg, ci la Fédération nationale des producteurs de maïs daal di jot seen dotation engrais. Présidente bi di rafetlu dotation boobu nga xamante ni jox nañ leen ko, waaye teewul mi ngi mettulu retard yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku saa su ne ci joxeem engrais yi.
Ministre bi jàppale na ma ci 1000 tonnes engrais. 1000 tonnes engrais tey boo demee ci commune boo dem, li ci ëpp 3000 hectares ñu ngi ci département Nioro. Kon dama yaakaar ne dafa jot ñu gën a fullal mbay mi, baabalon bi ñu fexe ba xorom si nekk mu dëñ, ndox mi mbaawaan nit ñi liggéeyee baabalon bi.
Te de liste coalition Benno Bokk Yaakaar bu département bu Nioro ñëwoon ci fédération boobu ngir waxtaanee ak ñoom ci wàllum élection yi. Ali Mané di xamle ne béykat yi nekk ci Saloum ay jafe-jafe la ñuy am, waaye moom bu demee ca pencum ndawu réew ma seeni jàmbat dina leen ko fa jooyal.
Baykat yi, président de la République def na lépp, mais engrais suñ ko bëggee jox baykat bi wala jiwu nawet digg nawet amatul njëriñ. Donc loolu il faut ñu wax ko président de la République, ministre comprendre ko, ñuy jàppale baykat yi, teel leen jàppale lu am solo. Président de la République lu mu fekkoon benn ci agriculture def na ko ñaar wala ñett.
Fédération nationale des producteurs de maïs daal di génne 20 tonnes ci seen production, daal di koy séddale ñi nga xamante ni ñoo di seeni membre.
Ñu jàll ci xibaaru biti réew yi, ñu dem fële ca Guinée, capitale ba di Conakry. Daanaka tey jili alxames gi ci suba, daanaka dara doxu fa woon ndax FNDC, muy Front national pour la défense de la constitution, te ñu taxawaloon ko novembre 10 2019 ngir mu xeex ñetteelu mandat Alpha Condé, dafa woote woon ab doxum ñaxtu tey jile ci jàmm ngir leeraange ci ñi transition bi yoree réew mi jamono ji. Waaye dajaloo boobu amuñu ci woon sañ-sañ, ba tax na am na ay fitna yu doxoon diggante ndaw ñi ak takk der yi ci ay diwaan yu bari, lu ci mel ni Hamdalaay, Koloma ba Sonfonia. Foofu takk der yi sakkanoon nañ fa loolu. Ca beneen pegg ba ca diwaan ba, lu ci mel ni fi ñuy duppee Corniche Nord ak ay quartier yu bakkene ca diwaan wooyu, dafa mel ni itam jafe-jafe amoon na fa ndax kenn mënuta woon def dara. Waaye fii ñu doon wax ak yéen sànq, mu mel ni manifestation yi xawoon na amas tekkaaral tuuti. Ñu dem ca Bénin, foofu yoon dafa jël dogal démb ci àllarba gi bàyyi teg ci placé sous contrôle judiciaire lu toll ci 30 ci ay militants yu bokk ci kujje gi, ndax dañ leen tegoon loxo ginnaaw ay mbir yu ñu defoon ci élection présidentielle yu atum 2021 te mu taxoon ay jafe-jafe amoon ci réew mi. Foofu bokk na ci benn ancien ministre ak benn activiste bu siiw sax. Mu di ab dogal bu ñu jël ci jamono ji Emmanuel Macron ñëwee foofu ca Bénin di waxtaan ak naataangoom ba nekk foofu di Patrice Talon. Guinée Bissau di suñu jege ñaale yi, Emmanuel Macron moom tey jile ba tey rek fa la nekk 28 ci weeru juillet. Moom président bu France bi di amal ñetteel ak dernière étape bu tournée bi muy amal fii ci Afrique ginnaaw Cameroun ak beneen ni ñu ko waxee léegi. Mu nar koo tëjee foofu ca Guinée Bissau. Moom dina waxtaan ak Umaro Sissoco Embaló. Mu di ab visite bu ñuy def ci jamono ji nga xamante ni moom Umaro Sissoco Embaló moom mooy jiite lii di CEDEAO. Ñu jàll ci tàggat yaram, dem fële ca Thiès ak basketball. Ndeye Coumba Niang moom dañ ko présélectionné ci équipe nationale basket ci jigéen ñi. Mi ngi toll ci 23 at, fële ca Japon lay évoluer. Daanaka am na ay titres yu bëri yu mu remporté ci dëkk boobu. 1 mètre 98 lay mesurer, moom pivot la wala ailière. Li mu bëgg mooy fexe ba dem ci NBA, tekki des ci équipe nationale bu Sénégal. Cheikh Anta Diop ak Sey Latier dem nañu daje ak moom ca quartier bii di Cité Senghor ca Thiès. Reportage.
Coumba Niang di basketteuse, di basket fële ci bitim réew ca Japon. Tey jii entraîneur équipe nationale basket ci wàllu jigéen ñi woo ko présélection ci équipe nationale. Ñu ngi ko fekk ci quartier bi fi mu dëkk, juddoo fa, di Cité Senghor.
Ndeye Coumba Niang moom benn xale la rek. Pour gis benn joueuse bëgg ko, muy Yacine Diop, tax ma dugg ci basket bi. Maa ngi juddoo Thiès, précisément Cité Senghor, Robinet Lamp Fall. Maa ngi juddoo 1999 à Thiès.
Daanaka 23 at la am. Tey jii mi ngi ci club bu mag bu nekk fële ca Japon di Aremare Akita.
Ci la ma benn agent gisee, Thierno Faty Sow, proposé ma pour dem Japon. Dem Japon basket fa 3 ans high school, lycée. Après ma dem université def fa 4 ans. Fin février, début mars ci laa jot sama diplôme en sport business. Léegi am naa foofu aussi club, équipe boo xam ne foofu laay évoluer nii nii. Ci lañ ma woo présélection aussi équipe nationale. Mën naa ni gagné naa coupe au niveau régional. Il faut que nga gagné coupe ba pare doog a mën a dem au niveau national. Jël nañ fa ay coupe yu baree bari. Ak au niveau départemental laa ko mën a tuddee daal, ci kii lañ koy wax en japonais, xaw ma nan la ko mën a équivalent wee fii nii. Léegi bu fekkee université moom, gagné nañ ay coupe yu bari vraiment. Bu dee titre individuel aussi, sama quatrième année gagné naa fa titre boo xam ni mën naa ni sama coach moo ma ko jagleel, ak boo xamante ni nii aussi c'est au niveau bu ñu xoolee jeu bi ci ñëpp, am na titre boo xam ne aussi gagné naa ko fa.
Ndeye Coumba niñ koy oowee fii ci quartier bi, nee na nag basket da koo yàgg bëgg. Terrain bu ne dem na fa, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jàppale daan ko jàngal basket.
Waaw, maa ngi commencé basket NBS, Ngiraan Basket School. Waaw, à Dernier Brottier, marché central. Waaw, foofu laa débuté. Par le biais d'un frère, Dame Diop, ma koy remercier. Waaw, moom moo ma dugal ci basket bi, foofu laa commencé.
Loolee tax nag tey jii de nee na lii as ndorte la, présélection nañ ko ci équipe nationale.
Waaye yéenam moom mooy ñu dugal ko ci équipe bu mag bi, mu gën a wone ay talaam ak maninam.
WNBA moom, incha Allah rabbi, bëgg naa fa dugg. Loolu mooy sama rêve, toog équipe nationale di servir sama réew, di jox sama réew, comme liñ ñuy conseiller tout le temps, donner à son pays te bañ a xaar pour ce pays yow di la jox rek ngay, maanaam patriotisme daal, ñu défendre suñu drapeau réew fépp ci àdduna bi.
Fii ci quartier bi daanaka ku ci nekk nag ndaw ñi bëgg lool ci Ndeye Coumba Niang mi nga xamante ne oo nañ ko ci équipe nationale basket yu jigéen ñi. Ay waajuram yi nga xamante ne nee nañ ñoo ko jàppale ba mu agsi fii, muy ndeyam ak baayam.
Di ñaan bébétam nag am, yal na ko Yàlla jàppale moom soxna soosule. Dañuy jàll ci ponk bu mujj, muy li yëglekaay yi xëy tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dal bi daanu démb ci dëkk bi ba far daaneel fii bakkan bokk na ci xibaar yi gën a fës ci xët mu njëkk bés bi Le Jour tey. Mi ngi ñuy xamale ca Médina fa la jëyee jooje xewe, rue 39 angle 18, dem taax mu màgget moo xam ne dal ba nërmeelu démb ba am ñaari doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan. La Tribune di ko dëggal ba di ñu xamal ne ca bâtiment boobee jëyee ji xewe, bâtiment la boobu daara ca nekkoon, di daara joo xamante ne ji la ca nekkoon ci ndongo mat na 100 ndongo yu manqué ñett, maanaam 97 taalibe ñoo doon faral di nekk ca daara ja. Journal bi nañu Yàlla baax ba ñi ca faatu yemee ci ñaar. Ñaar ñi ñàkk seen bakkan ci yëf yi, kenn ki mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, Maam Roqee Jéy la tudd, di xale bu jigéen bu tolloon ci 17 at. 31 fan ci weeru sulet di dimanche ji di ñëw ci la wotey député yi ci réew mi. Le Vrai Journal nañu candidat yi bëgg a dooni député léegi tey seenub campagne jeex. 2 fan a leen dese ngir ñu mën a convaincre nit ñi, benn fan ngir mën a wane seen bopp. Mamadou Diagne Sy Mbengue, coordonnateur comité électoral bu Benno Bokk Yaakaar ca département bu Tivaouane, mi ngi wane boppam ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Mamadou Diagne Sy Mbengue nee na élection député yi ñu jëm, Benno Bokk Yaakaar da koy gagné ak ndam lu amul benn werante ci mboolem commune yi ci Tivaouane ak ci département bi. Ousmane Sonko, Vox Populi nee nañu mi ngi radicaliser jeunes yi, nee na leen nañu dem jëli seen identité waajal élection yi, bu ñu demee ñu bañ leen ko jox, nañu dajji préfecture yi jëlal ko seen bopp. Moom ci boppam di Ousmane Sonko, moom ak Macky Sall, ñoom la Walf Quotidien xëy ci seen xëtu njëkk ba dañu xamal ne ci élection législative yi ñu jëm kenn tane wala ci fan la ñu jëm, ñoom ñaar dañoo brouiller piste yi, lépp lëndëm. L'Observateur mel ne ku naan ñu li lëndëm dëgg kay moo di ne wotey dimanche yi nar a tëdde ne bari na yu bizarre yu ci am. Système beeg ni ñu ko tëralee, L'Observateur nee nañu bu ñu ko doxalee dina am ci coalition yu mu dul baax, waaye dina am ci ay coalition yoo xam ne seen bamba dana ca maase ne lu mu néew néew majorité bu 50% mën nañ ko ca amee. Li am ci campagne bi fan, campagne des transhumants la ko tuddee, muy Mary Teuw Niane, di Mayoro Faye, di Serigne Mansour Sy Djamil ba ci Cheikh Mbacké Bara Dolly, ku ci nekk ci ñoom jóge nga fa nga newoon dem ca weneen wàll wi di sàkku ñu jàppale wàll woowee. Mu di mbir moom Le Quotidien nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ci gën a gañe. Ñi ci gën a perte nag ñoo di waa Buntu bi ak waa Naataange Askan Wi. Mame Mbaye Niang wi askan wi gëjoon a gis, gëjoon koo dégg, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne koy bu xàllal ko yoon wi te xam ne mi ngi waajal ak dellu seem ak doole. Du moom rekk, ndax journal La Tribune mi ngi ñuy xamal it ne madame le ministre docteur Anta Sarr Diacko moom it fabu na fas yéene soobu ci géew bi ginnaaw 2 at yu mu ne woon tekk ndax woppi Covid 19 ji. Moom docteur Anta Sarr Diacko, présidente association des femmes dëggu ak liggéey, fas na yéene daje ak i ñoñam tey ji ci alxames yi ngir ñu seet pexe yan la ñuy teg ba mën a taxaw Benno Bokk Yaakaar ngir mu am ndam ci wote yi. Wote yooyee mu di élection législative yi, journal La Mandat nee nañu li ñu ci seetlu moo di ci juróom-ñetti liste yi nga xam ne am na ci, liste bu Benno Bokk Yaakaar rek la ñu gis ñu tànn ay doomi HLM yu dëkk ci commune ba investir leen ci liste yi, mu di Ousmane Touré Koppé ak Diosi Bey, ñu bëgg a dooni député ba mën a gàddu tawatu HLM ak jafe-jafe HLM yóbbu Assemblée nationale. Waa Parti socialiste yi ñuy tuumal ci biir Benno Bokk Yaakaar ne kenn gisu leen ñu muye la mayo ca campagne bi, loolee journal L'Info nee nañu njiital parti bi di Aminata Mbengue Ndiaye mook ñi mu àndal génn nañu weddi ko démb. Nee nañu ñuy wax loolee ñoo ngi wax lu leen neex. Parti socialiste mi ngi battre campagne bu baax a baax fépp ci réew mi ak ci bitim réew. Socialiste bu ràññee ko ci campagne bi di Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, xëy na wax ci journal L'As wax ju rëy jëmee ko ci ñi fare ci opposition bi. Alioune Ndoye nee na lobby LGBT yi ñooy financer opposition bi. Opposant bi di El Hadji Malick Ndiaye, secrétaire national à la communication bu Pastef, di candidat intercoalition Wàllu Yewwi ca diwaanu Linguère, mi ngi wax ci xët mu njëkk Source A ne waa Benno Bokk Yaakaar ci tànki sàcc élection yi ca la ñu taxaw, ñoo ngi defar seeni carte bopp ngir mën a gañe woote yi. Plateforme ëttu ndaw ñi, journal La Tribune xëy na leen ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne ànd nañu ak Pôle emploi des jeunes jëmmal politique publique yi jëm ci xëy ndaw ñi. Ci naka journal bi nañu ci ay formation, ci ay financement, ci emploi ak i enrôlement yu ñuy enrôler jeunes yi réew mi. Réew mi quotidien xëy nañu yeggee xibaar bu yéeme te xoromo. Ñaari doroge ñoo dem dajji appartement bu benn libaane, jël fa 9 million di ca noos ba far feeñ.
Sant ko, gërëm ko, sant leen yéen itam ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h30 incha Allah ci journal en wolof, 20h en français. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak Mamadou Ndiaye ak jigéenam Mary Bey ci li xew ci biir internet. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm. Jërë ngeen jëf.